Salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy suivre ci seen plateforme bi ngeen tàmm muy Albourakh TV Events. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen waxtaan, beneen émission. Mu laataay loolu, li ñu fi ñuy njëkkee, mbokk yi, mooy baalu leen àq. Xam ngeen ne Sénégal ñëpp ba um nañ démb wala barki démb koor gi, ñuy baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Képp koo xam ne rek, ni ñu ko waxee woon ko rek, mos nañu wax lu la jaaxal wala lu la jam wala ñu def ko wala ñu am comportement bu la xaw a jam rek, ñu ngi lay baalu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñu suñu woor. Lépp lu ñu woor si koor gi rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ko nangoo, Yàlla na ko ful ay yoon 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 yoon, may ñu jàmm, may ko njaboot bépp, may ko waa Sénégal yëpp. Naka noonu nag la ñuy jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Jules Balde. Ku ne Jules Balde ne Ama Baldé. Xam ngeen ne, mbokk yi, démb rek feggoog mardi nekkoon le 12 mars 2024, fii nii ci locaux yi nga xam ne moom mooy bureau Aziz ak Baye Ndiaye, fii lañ doon signé Reug Reug. Am ñu ko ñëwaloon, ku mel ni Pala Diop di manager am, ku mel ni Leyti Sène di agent am, ku mel ni papam boobu sant kan di nijaayam wala boog en tout cas rakk ci papam, ñëwoon fi démb doon signé ak Albourakh TV ak Baye Ndiaye, signé contrat. Contrat bi li ko waral mooy bëri ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Ku ne xam ne boo dëgg la, Reug Reug am na combat ak Boy Niang, war a bëri ak moom. Bu war a bëri ak moom nag, war a jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Fekk aussi Ama Baldé le 30 juin bi ñu jëm si combat boo xam ne tamit Albourakh moo ko tëgg, war a jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp bu ñu paree war a jàkkaarloo, mu nekk combat boo xam ne gars yi nee nañ c'est l'un des combats du siècle, combat boo xam ne Sénégal ñëpp a ko doon yàkkamti, ñëpp a ko doon xaar. Waaye nag looloo waral ñu toog ak ki nga xam ne moom mooy Jules Baldé. Jules Baldé, li ñuy def mooy njëkk ko jox parole, mu nuyoo ak sunu mbokk internet yi. Jules Baldé.
Waaw, man sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, sant suñu sëriñ Atex Mbàkke la fi yàgg te wér, sant njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di ziar ñëpp, mboolum jullit yëpp, ñu leen ziar ñëpp, di leen baalu àq. Ak sama kal yi, sama séeréer yi ak sama tëgg yi ak sama sant jàll jàll yëpp, ñëpp maa leen di ziar, di leen baal, naa leen ku leen woor naa leen wooral. Waaw, incha Allah.
Mbaa bokkuloo si pël yi def wóoru gàlle?
Non, pël dafa ñeme koor. Waaw.
Macha Allah. Jules Baldé, xam nga ne démb ak dara amul lu la ci ump. Reug Reug si signé na fii ak waa Albourakh pour bëri ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. D'abord loolu naka la loolu nekk na combat boo xam ne kenn xaaru ko woon. Naka ngeen ko lijjante ak naka lañ ko doxee ba combat boobu war a mën taxaw, Jules?
Waaw, lamb ji, xam nga lamb dafa toll période boo xam ne léegi mbër yi fa ñu jël ñetti combat wala ba juróomi combat. Comme lamb dafa deewoon, léegi lamb ji di tekkiwaat na. Il faut nit ñi jël ay combat yu bëri. Waaw.
Kon looloo waral Ama Baldé si signé deux contrats. Te bu amee troisième peut-être wala quatrième war a ko mën a signé.
Quatrième ba cinquième su amee lañuy signé waat.
Dafa toll ci liggéey, nekk xale.
Waaw, ndax nit ñi boo tollee si bëre rek bëre la. Ndax bëre mooy sa liggéey, amoo benn métier lu du bëre. Combat yi moom dafa bëri.
Parce que Siteu la ñu njëkkoon wax ba ngeen signé woon fii, ñoom waa kër Siteu jëloon avance, waaye combat boobu mu mujj la am. Bi nga yëgee ne combat boobu am, maanaam contrat bu signé woon Albourakh Siteu amatul, yow lan nga yëg?
Non, dama xam ne waru am rek. Xam nga moom nit ki moom lu waru am rek ak kulli ale mun a fexe moom am. Waaw. Li war am day am rek, li waru am moom du am. Loolu fa laa ko jàppe rek.
Ngeen jógee foofu jël Reug Reug mi nga xam ne ñëpp ko fi ba. Loolu tamit lan moo leen dugal ci Reug Reug Ama Baldé?
Non, Ama dafa war a bëri ay Reug Reug. Ay morom lañ. Reug Reug moo leen mag sax, moo mag Ama bon, Siteu ñoo mag Ama, waaw dafa bëre ñoom, bëre la rek ah.
Nekk ci combat, xamagoo nu muy demee, peut-être nga jël avance, loolu amul benn risque ni nga ko waxee sànq de.
Non, am benn risque. Ndax bu yow bëre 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 la rek, ngay bëre rek. Waaw.
Mais yéen li ñu gis mooy bi ngeen di jël, bon, li ñu mën a d'abord mën nañu am assurance comme ni ko waa kër Reug Reug defee ne combat boobu moom amul dara lu ko mën a yàq. Déjà d'abord, est-ce que mën nañu am assurance boobu dem ba ci biir rocceeku, est-ce que mën na ci am wala mënu ci am?
Non, combat bu dara du ko yàq. Dara du ko yàq. Waaw.
Parce que léeg-léeg ñu gis ñu signé dem ba ci biir am ay maanaam kii quoi, dellu gannaaw. Mën nañ waxe daal Ama Reug Reug amul dara incha Allah lu ko mën a yàq.
Non, du ko jël, ah non, dara du ko yàq. Soobee Yàlla, si Yàlla tegee loxo moom dara waru ko yàq.
Bu yàqoo rek si borom bi lay jógee rek, boo jógul si borom bi moom warul mun a yàqu.
Loolu la assurance la. Ñu gis ne Ama Baldé dafa war a bëri ak ki nga xam ne moom mooy Gris. Reug Reug war a bëri ak Boy Niang. Ama signé pour bëri ak moom après. Te mu amoon wax bu fi juddu bi biir Pikine, ku ne xam na ko, mooy bi Boy Niang jëlee signé ak Modou Lo, te Modou Lo waroon bëre ak Ama. Mu mel ni am na ñu ne loolu bu Boy Niang defoon loolu ngeen maanaam lu mel noonu la waa kër Ama Baldé def. Est-ce que mën nañu jàpp ne exactement c'est la même chose ak lan moo ko waral?
Jàpp ñu ko, ñun dañuy bëree Gris Bordeaux ba pare. Boy Niang bëree ba pare, ñu bëree. Waaw, bokkul loo xam ne ñoom dañ jël par di xaar. Dañ jël Modou Lo di xaar.
Di xaar.
Bu ñu bëree pare mu bëree Modou Lo, ñu bokkuñ loolu. Ñun dañu jël Gris Bordeaux.
War a bëre ak moom.
Bëre moom. Moom mu bëre Reug Reug. Ba pare ñu bëre Reug Reug. Loolu
Mais loolu ku mel ni Eumeu Sène bi ñu ko daralee fii si Albourakh, dafa ne woon erreur la woon bu rëy waa Pikine par exemple jëlandoo maanaam adversaire, benn adversaire ñu koy jëlandoo, muy bëree kii bëree kële. Loolu ban noo ko gisee boobu wax?
Erreur bi mooy question waruñu jël, dañ waroon bàyyi ba Ama bëree pare ñu doog a jël.
Waaw.
Waaye bu ñu jëlandoo la day indi loo xam ne nga naan carrément c'est pas normal. Waaw. Maanaam ku am ku ne sa kër nga jëmee, waaye nag ba rafetoon nga bàyyi ba mu bëree pare nga doog ko jël. Waaye da nga ko jël, da ngeen ko jël si biir pare combat bi.
Waaw.
Ñu jël ko, lay doon ñaari pression si équipe ñaari mbër yi.
Maanaam kon da nga bëgg ne kaaw Modou Lo ak kaaw Reug Reug bi bokkul la? C'est pas la même chose.
Bokkul, bokkul.
Bokkul. Li leen di différencier mooy nga ne Boy Niang dafa jëloon taxaw di xaar, toog di xaar.
Waaw.
Te kële dafay bëri.
Voilà.
Mais est-ce que amul lu mu mën a indi diggante fans biir Pikine, 100% Pikine bi ñu yàgg wax 200% Pikine bi am na amul loolu? Est-ce que jàppoo ne tamit dëgg-dëgg Pikine amul, est-ce que maanaam mënul, est-ce que mënul gën a indi yeneen problème diggante waa kër Ama ak waa kër Boy Niang biir Pikine?
Yow, wax ji dafa mel ni wax ji dafa xaw ma xawul ñeme wax ñi nga war a waxee quoi, da nga ko ñemewul wala ni ngay waxee affaire bi. Ku am ku ne seen kër nga yëm 200% dafa amul.
200% amul.
200% amul Pikine. Amoon na waaye amutul.
Amatul.
Ndax fekkee nga ne 200% Pikine, am na yoon xam ne waroo ko def bi Pikine. Da nga waxante dëgg.
Waaw, mooy lan lañ fa def te waruñ ko Waaw.
Bu ma xoolee yow Abou Ndour. Yaa ngi yor caméra bii.
Waaw.
Sama bët du ma ko teg ci caméra bi.
Waaw.
Bët dama koy teg leneen. Boo teggee boo demee ne ba xam mënatoo ci caméra bi, ma doog a jël. Dégg nga wax ji baax. Xam nga pël lañ dégguñu olof.
Waaw. Déet, waaye li ngay wax nii dafa leer de, leer na de.
Loolu demee.
Maanaam daal Ama warul woon jël, Boy Niang warul woon jël Modou fekk Modou nekk sous contrat ak Ama Baldé.
Da ko doon bàyyi bu mu bëree pare Ama ba pare. Comprend?
Waaw.
Mu jàppal, mu dooleel Ama, Ama daan ko, moo xam mu jël daan.
Waaw.
Kon boobaa day 200% bi du yàqu. Man fekkee da ngaa teg sa xelu bopp. Jël. Indi ab double pression am. Chaque jour da ngay toog xalaat. Fekk c'est trop tard. Mu loo mënu leen mental boobu leen dugal seen esprit. Làmb ji day sax ngay concentré naan su kii war ma daan.
Waaw.
Kii ndax moo ma diw moo daanee day dajee diw. Léegi moo automatiquement sa même sa calcul lu toog.
Kon da nga bëgg ne jël bi Boy Niang jëloon Modou Lo te mu nekk sous contrat pour ak looloo yàq bu 200% Pikine, loolu ko yàq.
Yàq 200%.
Ah, kon lu
Wóolu dafa amati quoi.
Wóolu, waaw.
Waaw.
Wóolu, kon loolu tax confiance, kon léegi amatul confiance diggante Ama Baldé ak Boy Niang, amatul confiance.
Kooku ñoom seen ñoom ñaar seen problème bopp la mun ne concentré waan dafa am loo xam ne bu amee. Confiance doo dafa amati quoi. Ma bëgg lii, nga bëgg lii.
Waaw.
Ñu koy wuti.
Waaw.
Comprendre am na yoo xam ne du ma doo confiance.
Ngeen bokk ko bëgg. Mais est-ce que du da ngeen dem bu bokk ay adversaire, est-ce que du loolu?
Anniversaire bi dañ ko bokk.
Waaw.
Dañ ko bokk.
Waaw.
Ndax ñoo ay xale lañ, ñooy war a bëre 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 la.
Waaw.
Fii ñu ngay gis ay mbër yoo xam ne dañoo bokk añandoo pare. Añ ba pare. Kii taxaw fa la ngeen, kii taxaw fa dem ñoom ñaar dem bëre. Bu bëree pare ñu war reeraat. Waaw, lamb ji moo bëratul, moo amatul ay mbër. Kon il faut ñoom ñu bokk mbër. Il faut ñu bokk ay anniversaire.
Ay adversaire.
Waaw, moo tax mbër.
Waaw, mais kon loolu lu tax nga mën a comprendre Ama Baldé di jël Reug Reug te muy bëre Boy Niang, te mu mënoo comprendre Boy Niang jël Modou Lo, wa Modou Lo mu war a bëre ak Ama, lu tax mu ak Modou, lu tax mënoo comprendre loolu?
Comprendre Ama jëlu ko, da ko jël moom Ama dafa am ku muy bëre ba pare, day bëre Gris Bordeaux ba pare. Ba pare Boy Niang day bëre Reug Reug.
Waaw.
Ba pare Ama bëre moom.
Ama tegul pression boo xam ne moom côté côté njëkkante bëri Reug Reug déedéet, am na combat bu mu war a bëri. Boy Niang ko am na combat bu ñuy bëri, ku nekk sa combat na nga ko jéem assuré rek.
Na nga ko jéem assuré. Léegi yéen, est-ce que erreur amul foofu? Mooy erreur bi, li tax may wax erreur mooy, xam nga Boy Niang ak Reug Reug, ku ne mën na daan. Boy Niang mën na daan Reug Reug, Reug Reug mën na daan Boy Niang. Ama mën na daan Reug Reug, Reug Reug mën na daan Ama. Waaye nag maanaam scénario Modou Lo bu ñëwaatee mooy Reug Reug daan tey Boy Niang, daan tey Ama, est-ce que loolu tam du indiwaat beneen problème bi biir Pikine?
Waaw, loolu sport la.
Waaw.
Xam sport moom. Sport bu tax ñàkk la. Ak machine loolu am si ñetti yoon moo fa nekk ah. Daan la. Wala nga daan wala mu niil. Loolu sport. Waaw. Ñoom ku nekk jël na combat, ku nekk jël sa combat ko assuré rek. Waaw.
Kon loolu jàppoo ne bu amee tamit du am leneen lu mu yàqaat biir Pikine?
Yàq dara Pikine.
Da ngeen di xam ne rek lu war a am la, sport la rek.
Dañ war a bëre rek.
Da ngeen war a bëre.
Loolu la, ku nekk da ngay wut. Ndax ñoom tooguñu, jànguñu métier. Amuñu métier, jànguñu dara. Comprendre, bëre mooy seen métier. Comprendre, bu ñu amee combat dañuy bëre. Loolu.